طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أجتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمص
Ñëw ngir dégtal ko internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy xaar te Alima daal leen bégal. Tey ki nekk ba Fongole mi munta Muusa ko waane ba bu ko internet bi wanul li xew ci fii Sénégal mënu ko xam.
Dëgg la.
Il faut que nit ñi wan ko ko.
Dëgg la.
Ñi koy wan nag mooy ñun ñi.
Dëgg la. Fadel, li ngay wax ni dafa am solo. Xam nga tey ñun ñu bëri dañuy jaawale ñun suñu métier li ñuy def ni métier noble la te passion la ci ñun. Juste dañoo ñëw pour jël li nga xam ne moo nekk li fi xew, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne ñoo bëgg Halima Gadji te amuñu pour mun a ñëw fekkee bésu tey bi.
Déedéet.
Naam, tey am na kuy seetaan ma nga teg si jaatam, teg kurusam wala si nga xam ne mooy nekk diineem di ko ñaanal. Kon li ñuy def nii, c'est juste pour baaxee ko ñi nga xam ne ñoo nekk suñu internet. Dëgg la nag, foo dem am na ñuy defar, am na ñuy yàq, waaye ñun de duñ ay yàq.
Déedéet.
Fadel du yàq.
Déedéet.
Lu baax rek Gis te lu baax li moo tax ay nit di la woo pour ne la Fadel kaa ñu def lii.
Déedéet. Wallaay wallaay.
Kon ñun lu baax rek moo ñu tax a jóg tey jii.
Yow it la même chose.
Voilà.
Paco, doo wax lu ñaaw te doo ko def parce que dañ laa yar.
Dëgg la.
Xam nga li ci ne li nga nàmp moom ngay gàll.
Dëgg la.
Li nga nekkee sa biir kër moom ngay génnee.
Dëgg la.
Ci communication waxoo ci lu ñaaw, defoo ci lu ñaaw. Tey icône nga ci.
Dëgg la.
Icône du dara lul wax lu baax, def lu baax. Ci loolu rek lan la xam.
Dëgg la Fadel, mooy li nga wax rek moo tax nañu rafalantante, di wax lu baax, di defante lu baax. Waaye ba tey kàddu seede yi ñu ngi jib.
Ñu ngi jib.
Ndax kenn ku ne bëgg na wax ci ki dem, ndax ay dem gi moo toll noonu. Boo xoolee depuis si suba ba tey nit ñaa ngi wax, il est 15h52, naam boo deful naan kon 16h lañ ko nar a jëbal boromam, mu ànd ak tàkkusaan bi. Kon tey mën nañu Halima Gadji kat wéetal na ay mbokkam, waaye wéetal na ay fansam, waaye ña nga xam ne moom la bokkoon ca série boobu di Bété Bété, ñooñu tey nan lañ nar a taxawee? Ndax Bété Bété moom dafa amoon rôle bu particulier. Kan moo nar a jël place boobu? Ndax dina am?
C'est ça le problème. Est-ce que
Question bi foofu la, ndax dina am? Ndax rôle bi mu doon joué dafa nekkoon loo xam ne mën nañ ne da doon animer série bi, mais en même temps Ñi nga xam ne la doon bokkal ci série bi dana doon motiver pour ñu jouer.
communiquer.
C'est le cas de Tické Lobé. Tické Lobé, boo seetaan da ngay xam ne ki nga xam ne moo nekk Halima Gadji da ko doon waxloo ci série boobu, da si ki nga xam ne mooy Amadou mi nga xam ne frère la woon ci série bi. Kon dalay woon ne tey jii nii am na ku dem.
Am na vide boo xam ne fan lañ koy remplacer?
Non, bu Mooy problème bi. Moo tax tey xam naa ku gis waa Evenprod, gis Ibou Guèye, am na lu ko métti lool. Ndax boo gisee waa Evenprod boobu ba tey ñu ngi ciy def communiqué, de même que Marodi, te ñoom ñëpp aussi tamit ñu ngi génn seen i page di def ay témoignages ci moom, ndax xam nañ ne ñàkk nañ ku sori ci ñoom, mais ñàkk nañ koo xam ne doon leen servir ci lu bëree bëri. Moo tax fa lu waay nekk na la ci nit ràññee, bu dee lu baax la na la nit ñi ràññee, ndax bés boo demee ñu mën cee def ab seede, mën cee wax lu baax. Moom tey sénégalais leen rek lañ ko mën a seedal rek mooy ku baax la woon, ku social la woon.
Ku daan bégal nit ñi la.
Ku doon bégal nit ñi la, ndax da nga doon gis yenn saa yi mu taal live am di kaf di ree, te fii am na ñoo xam ne am nañ tur, mais jamais ñu taal seen live foofu wala kaf ak ree nit ñi. Ñoom foog nañ ne bu ñu ko defee sax après peut-être dara day xaw, parce que dañoo ragal léegi réew mi moo toll foofu noonu, ndax da ngay ñëw pour bégal nit ñi, wax nit ñi, am ñu taxaw fee di la saaga. Mais moom à chaque fois dafa amoon benn courage, benn gëm-gëm, benn dignité bu nekkoon ci moom, buy wax sax da nga koy gis ci moom. Te lépp loo xam ne jotoon na ko dal, day ñëw exposé ko, waxtaan ko Sénégalais yi, su ko defee mu mën a am solution. Tey nag Yàlla na ko boo amee 36 kat, sa mission fii lay jeexee, ba sangam sangam dinaa jël sa ruukat tàqali ko sa jëmm ji, yóbbu la barsax. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla.
D'accord Malick, bu ñu paree noonu ci la Soso wàcc otom noonu di ñëw. Soso ngi noonu di ñëw. Malick, xam naa dafa ñëw en retard moom aussi, mais jullee nañ ba pare, jullee nañ ba pare bay ñi ñaa ngi noonu di dem nag pour jël ko jébbal ko boromam. Ginnaaw jullee gi ba pare, mbokk, xarit, dëkkandoo. Waaw, Amadou Ba, ministre de la culture, mi ngi ci délégation bi. Waaw, dafa si dafa gaare oto bi, ànd ak mbooloo bi, dox dugg ci biir, parce que wane ne tey un simplicité boo xam tey wane ne tey lii lépp ay pàggu yëfu àdduna la, fi lañ koy bàyyi. Waaw, moo tax mu ngi noonu ànd ak ñoom di dox. Zozo ci noonu, Zozo ngi noonu, Zozo ngi noonu moom it ndeysaan, moom it xaw naa ne Noonu, waaw.
sax série bi moo si nekkoon jëkkëram. Tey xam naa ne
mu ngi noonu tey noonu moom it tombé waaw.
Cheikh moo nekkoon Ci moom moo nekkoon jëkkëram ci série Bété Bété.
Mu ngi ko noonu, mbooloo maa ngi noonu, ñoom ñëpp di tudd baatu laa ilaaha illallaah ngir jëm dugg nag ci biir armée yi ngir def li nga xam ne nag moom mooy denc gi. Buñ ko dencee pare nag, daal di mën a delluwaat ca kër ga nag, ñaanal ko Yàlla. Bi daanaka mission man na maa la ñëwal nii, ñëwal nii, ñu ngi noonu, mbooloo maa ngi noonu di dugg ci armée li, mbooloo maa ngoogu di dugg ci biir cimetière. Nan ko ñaanal Yàlla te Yàlla yaatal bàmmeelam, te nu bàyyi xel ni mi ngi jëm nag ci titre foncier bi wóor. Titre foncier bi dëgg mooy bii. Nit ñaa ngi xëccoo yi kër, xëccoo yi terrain, waaye bii mooy bu baax bi, ndax bii doo fay courant, doo fay ndox, te doo fay impôt. Na ko ñëpp ñaanal, defal ko fukki li xalaas ak ñaar, yóbbante ko ko. Buñ fàtte tam ñaanal ñim fi fekk si, te nu bàyyi xel bis bi te xam ne ku Yàlla bind di nga jaar ci bis bi. Allah kulli haal, Yàlla nañu fekk ci lu baax, ñuy waxante yu baax di denc yu ñaaw. Àdduna yàggul, te lu àdduna di yàgga di yàgga, dunduk doomu aadama gën a yàggati.